أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ñëw wa sallallahu ala sayyidina wa alihi wa sahbihi wa man wala. Ñoo dee si téere bi wax al arbain nawiya, ñu ñëw si xadis ñaareel ba. Mu naan Omar, jëlee si Omar radi Yàlla na gërëm allahu Yàlla anu si moom aydan ba tey. Moo tax ñu wax aydan ba tey ke xadis awal bi si Omar lañ ko jëlee, xadis ñaareel bi tamit si Omar lañ ko jëlee, moo tax ñu ne aydan ba tey. Qaala mu wax baynama nahnu, ba nga xamee ne ñun julusun way toog leen inda rasulillahi si yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam zaata yawmin, mu ne zaata yawmin ab benn bis isi saani talaa feng na alaynaa suñu rajul benn góor. Mu ne dana toog benn bis, Omar mu ne dana toog benn bis si saa si gis benn góor shadidu bayaati siyaabi, ku tat weex karaw, ku tat weex yére, shadidu sawaari shaari, ku tat weex, ku tat ñuul karaw. Mu ne dana toog ba si kanam ñu toog yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, si saa si rek ñu gis benn waay boo xam ne yére bu weex tàll la sol, karaw bi ñuul kukku, laa yaraa te gis na alaynaa si ñun asaru safri ñeextu tukki, te kooku ji julli si moom laa yaraa te gis na alayhi si moom asaru safri ñeextu tukki, te moom waa ji ñëwoon si saa si mu sol yére yi weex tàll, karaw ñuul kooku, ku julli si moom ñeextu tukki, julli si moom loo xam ne day wane ne kii dafa jógee si tukki, julli si moom dara, julli si moom pënd, gisuñ si moom ñàkk boo xam ne kii dafa jógee tukki. Wala yarafu taqamu min naas min ahadun kenn, te ñun kenn xamu ko si. Waaw, kooku nag balaa ñoo jàll dana leeral kooku moo di Jibril. Xataa jala sa moom toogee ila nabi jëm si yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, moom Jibril boobu toogee jëm si yonent sallallahu alayhi wa sallam, fas na mu wéer rukbatayhi ñaari woomu mi ilaa rukbatayhi jëmee ko si woomu yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Boo daa mu teg ka fay ñaari tenq ala faxisayhi si kaw luppam yi. Wa qaala mu wax ba moom Jibril ba mu toog sukku jël moom yi jëmale ko si woomu yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Loolu côté boobu yonent Jibril dañuy jàngal foofu lu bëri. Nit ki boo toogee sa ustaas da nga am comportement yoo war a toogee, fa war a sukku, da nga war a sukku, def nga sukku def lu jaadu, waroo xool ustaas di ko fixé yooyu yëpp. Waaw, Jibril nag ba mu toogee fa qaala mu wax, yaa Muhammad, eh yow Muhammad, mu ne Muhammad axbir ni xibaar ma anil islam si islam. Jibril wax yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ko xibaar ma la mooy islam. Fa qaala moom wax Rasulullah yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam te mu musal ko. Mu ne ko yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko al islam islam an tashhadu mooy nga seede ne an laa ilaha illallah, amul benn buur bu ñuy jaamu. Mu ne an laa ilaha illallah, amul benn buur bu ñuy jaamu, jaamu ko di njëriñ, ñàkkaa jaamu di dor, illallah lu may Yàlla. Mu ne wa anna Muhammadan nag Muhammad rasulullahi yonent Yàlla la. Wa tuqimu salaat a taxawal julli, wa tuutu zakaat a joxe azaka, wa sawma ramadan a woor weeru koor, wa tahajjul bayt aji Màkka in stataata képp ko attan ilay si moom sabilan ab yool. Mu ne nga seede ne islam mooy nga seede ne Yàlla kenn la, amul benn buur bi ñuy jaamu ku dul Yàlla, ñàkk jaamu ko di jëriñu, ñàkkaa jaamu di lor, illallah lu may Yàlla. Te nga seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla moom yonentu Yàlla la, Yàllaa ko yónni. Wa tuqimu salaata a taxawal julli, nga a taxawal julli. Bu dee gëm nga julli, gëm nga julli, heure julli jot julli woo, kon boobaa dañuy bàyyi waa waxtu bi des benn rakka, ñu ne la kaay julli, boo julli wut ñu ray la. Wa tuuti zakaat a joxe azaka, wa joxe azaka te am nga xaalis, ñàkkoo, faxiiroo, nekkoo miskin, nekkoo dara, am nga xaalis bu bari, joxe azaka jot te joxe woo, kon boobaa ngay bàyyi day ñëw wax la nga joxe si nekk taranga boobu, bu dee joxe woo, ñu fekk si la kër ñu nangu xaalis. Bu dee nag xaalis bi mënuñ kaa nangu si noonu, il faut ñu xeex pour nangu ko, boobaa day ñëw xeex ak yow. Bu dee ñëw pour ñu xeex ak yow, bu dee yow da ngaa rey kenn, boobaa dañ lay àtte. Bu dee ñoom nag ñoo la rey, kon boobaa yow yaay perte. Wala sooma Ramadan aw woor weeru koor, woor weeru koor, bu dee yow gëm nga weeru koor te wooroo, day bàyyi ba fajar jot, xam ne yéene léegi moo des, boo woorut ñu ray la. Taxajul bayti a aju Màkka, képp ko xam ne am na xaalis mu aje Màkka, amul kàttan, am na kàttan, amul benn lii, am na kàttan boo xam ne mu ne na kaa dem Màkka te demul Màkka, kon boobaa ko dañ koy bàyyi Yàlla, parce que aju Màkka diiru dundam la.
Xaala mu wax, Jibril moo laajoon Yonent saa sallam li moo islam. Yonent saa sallam wax ko li moo islam. Nga li tëdd nii yëpp, bu dee gëmoo ko, kon boobaa yéefee nga. Xaala mu wax moom Jibril: sadaqta, wax nga dëgg. Jibril wax Yonent saa sallam ne ko wax nga dëgg. Faajib naa li daam ñi daal di yéemu loohu si moom. Te saalu ñuy laajte woy sadiqu muy dëggal. Saaba yéemu si moom ne kii muy laaj muy dëggal. Nit ki kay boo laajee xanaa doo ci saa ne dëggal la, ngeen geestu nga xoolaat, nga laajte, gën a laajte waat ko soog a wax waa ji ko wax nga dëgg. Xaala mu wax moom Jibril: axbir nii, xibaar ma, anil iman, si gëm Yàlla. Xaala mu ne Jibril wax Yonent saa sallam ne ko xibaar ma la mooy iman, la mooy gëm Yàlla. Xaala moom mu wax moom Yonent saa sallam, xaala mu wax Yonent saa sallam: an tu'mina, mooy nga gëm, billahi, Yàlla, wa malaayikati yi, malaaka yi, wa kutubi yi, ak téere yi, wa rusuli yi, ak yonent yi, wa yawmil aaxiri, gëm bis penc, wa tumina, te nga gëm, bil qadri, dogal, xayri bu neex, wa sharrihi, Abu naqadi. Mu ne imaan mooy nga gëm Yàlla, gëm Yàlla bu wér, malaayikati yi, ak malaaka yi, ak gëm téere yi, ak gëm yonent yi sallallahu alayhi wa sallam, ak gëm bépp yonentu, gëm bis penc ne sama xaam Yàlla dina jël mboolem jaamam taxawaloon foofu ñu atte leen, nga gëm ko. Tumina nga gëm bil qadri, dogal bu neex, xayri, tumina nga gëm bil qadri, dogal, xayri bu neex, wa sharri bu naqari. Xaala mu wax moom Jibril: sadaqta, nga dëgg. Xaala moom wax moom Jibril: faxbir ni, xibaar maa ni ihsaan, si rafetal. Jibril waxaat Yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko xibaar ma la mooy rafetal. Xaala mu wax moom Yonent sallallahu alayhi wasallam: an taawuda, mooy nga jaamu Allah, Yàlla, kan naka nga mel ni taraahu, yaa ngi koy gis, fa in lam takun, boo nekkut, taraahu, di ko gis, fa innahu, moom Yàlla, yaraaka, mu lay gis. Ne na nga jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis, bu dee eggoo si maqaam boobu, fa innahu, moom Yàlla, yaraaka, mu lay gis. Masalan, misaal, sa patron dafa ñëw ne la liggéeyal ma lii. Waaw, yow boobaa kon yow doo jéem a def lu loo xam ne da koy naqari, da ngay jéem a def lu da koy rafetlu, rawatina Yàlla bu la waxee nga jaamu ko. Kon boobaa war na gën a nga war gën a rafetal ne Yàlla muy taxaw sa kanam di la gis. Xaala mu wax moom kan moom Jibril: faxbir ni, xibaar maa ni saa si bis penc. Xaala mu ne Jibril wax Yonent saa sallam ne ko xibaar ma la muy bis penc. Xaala moom mu wax moom Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam: man mas'ulu, det ko ñuy laaj, alama si bis penc bi, ana si bis penc bi, alama di gën a xam, mina saa yi si ku ñuy laaj. Si kàttan, si gàttal, maanaam nit ki ñëw rek nga ne ma ndax xam nga Ibrahima bee, ma ne la xaw ma ko, ñu ñaar yëpp ñoo si yem. Bu baax loolu Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax Jibril ne ko yow xaw ma, man xaw ma, ñaar ñëpp si yem. Xaalu ma faax bi nii xibaar ma ani ama ana maratiha, mandarga bis penc. Yéen sala Jibril wax yéen saa ne ko léegi xibaar ma mandarga bis penc, bis penc bi waaye jot lan la gaay di def. Xaalu mu wax moom kan moom Yonent sallallahu alayhi wa sallam: antali da mooy nga jur alamatu jaam rabataha, boromam. Bu demee ba nga gis ba nga bu demee ba alal bari ba doom mën a jënd yaayam. Antara boo gisee alxafaatu way fànnaay, alawraata way raf lañu, alaarata way ñàkk ñi, racha yi ñuy guddal, yeta way sàmm gàtt yi, yetaawlo ñuy guddal, fil bunyaan, si tabaxal ñuy guddalante ay tabax, ay étage. Ne boo demee ba gis ña xam ne amoon sax daal ñu sol, amu yére ñu sol, xam ne dañoo ñàkkoon, ñoom sàmm gàtt yi lañ mënoon. Bu demee nga gis leen ñuy guddal di tabax ay étage, di guddalante, ñuy guddalante, kon boobaa bis penc mi ngi waaye ñëw. Su man talaka topp mu dem moom kan moom Jibril, fa la bés mu sax moom Omar maliyan ab diir. Suma xaala topp mu wax moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam: yaa Omar, e Omar, atadri, na xam nga man saali ki nekkoon di laaj? Mu ne ko ndax xam nga ki nekkoon fii di laaj? Xultu mu wax: Allahu, Yàlla, wa rasuluhu, ay yonent bi ñoo gën a xam de. Kii Omar ne Yàlla ay yonent bi ñoo ñu gën a xam. Xaala mu wax moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam: fa innahu nako moom Jibril moo di Jibril, kooku moo di Jibril, ataakum, dikkee ne la, yuallikum, dina jàngal, diinikum, seeni diine. Ne kooku ñëwoon fii di laaj, kooku moo di Jibril, ñëwoon na dana ñëwul pour jàngal leen seen diine. Rawahu Muslim moo ko solo. Rawahu Muslim moo ko solo. Islam nag ñetti xaaj la, mooy islam, iman, ihsan. Waaw, loolu mooy islam. Rawahu Muslim moo ko solo. In uridu illa lislaaha masataatu wa ma tawfiqi illa billah.
Ay tawakkaltu wa ilayhi uniib. Lépp lu si jub si Yàlla, lépp lu si dëng si gàtt xam-xam la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.